Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Kilifa gu ñu naan Bai Lowe, ñu tuuma ko ne dafa bokkoon si jongla si daan def naka ab ñaawteef ci ron nguurub ex-président Yahya Jammeh. Moom naka si jamono ji ñu ngi ko yóbbu ci ëttu àttekaay bu nekk sa Germany. Si àtte bu ñu ko def ci altine bi, ñu ngi gestu baaraami tuuma yu ñu ko joxoñ ne bokk na naka si ñu faat ki nga xam ne naka mooy ndem si Yàlla Dayda Hydara. Banxaas bu ñu naan Independent Electoral Commission, mu doon banxaas bu ñu dénk wàllub sànni carte gi bu ñu wecc ci biir réewu Gambie bi, si arjuma bi ñoom am nañu waxtaan ak QTV jëmale ko naka ci by election bu ñu nekk di waajal, ñuy xamal askan wi naka matuwaay guñ ci jël. Ginnaaw ba banxaas bi seetu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir àddina si lëkkalooyee ak banxaas bi seetu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir réewu Gambie bi, def naka ab vaccine di péngu naka xale pour aar leen si mbiru polio bi. Ginnaaw loolu naka ki nga xam ne moo fi teewal banxaas bi seetu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir àddina si, muy wuyoo ci docteur Desta Teruni, moom am na waxtaan ak QTV pour xamal askan wi yokkute goo xam ne naka am nañ ko jëmale ko ci seen wàllu campagne gi. Mbokk yi, li doonoon boppu xibaar yi, ñu taxil bu ñu dellu see yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Ku ñu naan Bai Lowe, moom naka mu doon koo xam ne dañ ko joxoñ baaraami tuuma ne dafa bokkoon naka si jongla si. Moom naka doon na ko xam ne moo leen daan drive, maanaam moo leen daan dawalal seen moto bi. Si jamono ji naka Bai Lowe moomu ñu ngi ko yóbbu naka ci ëttu àttekaay bu nekk sa dëkkub Germany gi. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour àtte ko ci baaraami tuuma yoo xam ne naka yooyu lañ ko joxoñ. Ci àtte goo xam ne naka def nañ ko ci altine bi, gestu nañ naka tuuma yoo xam ne ñu ngi ko teg ci koom jëmale ko ci faat bu ñu wax ne ñoom ñoo ko def ndéem si Yàlla Dayda Hydara, mu doonoon koo xam ne naka mu ngi daan liggéey ci banxaasu taskatub xibaar yi. Ku ñu tuumaal muy wuyoo ci Bai Lowe, si jamono ji naka moom mu ngi jublu ci ëttu àttekaay bi. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gis ne àtte nañ ko ci baaraami tuuma yoo xam ne naka joxoñ nañ ko ko, di wax ne naka moom moo faat taskatub xibaar buy wuyoo ci ndéem si Yàlla Dayda Hydara. Si jamono ji nag ëttu àttekaay bi ñu ngi def ab àtte jëmale ko naka si njuuj njaaj yoo xam ne teg nañ ko ci kawam, ak i tamit tuuma yoo xam ne naka teg nañ ko ci kawam, di wax ne dafa yàq lu aju ci àq ak yelleefi doomi aadama bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi. Ki nga xam ne naka bokkoon na si hit squad bu ñëwee naka si njiitub réew bu fi newoon ci ron ex-président Yahya Jammeh, ñu wax ne naka ñoom ñoo doonoon ab jongla si, di wax ne ñoom ñoo def naka ñaawteef ak it yàq àq ak yelleefi doomi aadama yi bu ñëwee naka ci ron nguur gu fi newoon. Si jamono ji naka ñi nga xam ne ñoom ñoo ci bokkoon, kenn ku ci nekk naka ñu ngi laa yóbbu ci ëttu àttekaay bi pour teg la ab daan wala sax àtte la lu aju naka ci tuuma yoo xam ne yooyu la ñu teg sa kaw. Te balaa booba naka nañ ko gestu, bu fekkee ne naka njuuj njaaj gi yaa ko def, nguur gi naka nañ la teg daan wala sax ëttu àttekaay bi dinañ la teg daan. Kilifa goo xam ne mu ngi toll si 46 at di wuyoo ci Bai Lowe, moom naka doonoon na koo xam ne mu ngi toogoon sa dëkkub Germany gi, waaye naka si jamono ji foofu nañ ko nekk di yóbbu naka ci ëttu àttekaay bi pour àtte ko ci tuuma goo xam ne naka boobu lañ ko tuumaal ne dafa faat ab nit. Tamit naka pare woon na wala sax bokkoon na si ñu bëggoon a faat naka ki nga xam ne mooy Ousmane Silla, moom naka mu doon ab lawyer si atub 2003, mu faatit ki nga xam ne naka mooy dem si Yàlla Dayda Hydara. Si jamono jooju ñu ne naka buntu taseekaay xibaar bu ñu naan newspaper journalist, mu doon koo xam ne naka mooy Dawda Nyassi, moom it bokkoon na si ñoo xam ne nag waxoon nañ ne bëggoon nañ leen a faat si ron groupe ex-président Yahya Jammeh si atub 2006. Bai Lowe si jamono ji nag moom doonoon na koo xam ne naka moo daan drive jongula si, maanaam moo daan dawal seenu moto gi. Ñu wax ne naka bokk na si ñetti njuuj njaaj goo xam ne naka def nañ ko jëmale ko ci yàq àq ak yelleefi doomi aadama si jamono joo xam ne naka moo leen daan dawalal seenu moto gi. Tuuma goo xam ne naka teg nañ ko ci kawam, ñu ne naka ñaawteef gi ci biir réewu Gambie bi lañ ko defee, waaye naka si jamono ji àtte gi naka mu ngi nekk di dem si dëkkub Germany gi. Lii naka ñu ngi ko tëral ci luwaa goo xam ne naka nguurub Gambie bi may nañ la ko pour naka ñu gis ne def nañ ab àtte jëmale ko naka ci waa ji nii. Si jamono ji naka àtte gi tamit ñu ngi cee def ab gestu gu tar jëmale ko naka ci baaraami tuuma yoo xam ne naka joxoñ nañ leen ko, waaye tamit lépp loo xam ne naka ñu ngi ko def jëmale ko ci wàllum gestu gi, ñu ngi ko àndale ak it luwaa goo xam ne naka waa bitim réew yaa ngi ko taxawal. Si matuwaay googu naka ñu ne li nga xam ne naka moo aju ci wàllum àq ak yelleefi doomi aadama, loolu naka dañoo gestu jëmale ko naka ci àtte goo xam ne boobu lañ nekk di def ki nga xam ne naka mooy Bai Lowe. Ci xibaar goo xam ne naka post nañ ko ci online jëmale ko naka ci wàllu àq ak yelleefi doomi aadama, banxaas boo xam ne naka ñoo ko nekk di saytu, ñoom naka wax nañ ne nit ñoo xam ne naka ñooñu la ñu faat ak it ñu ngi toroxalal seenu mbokk yi ak seenu njaboot gi si jamono ji, doon nañ ñoo xam ne naka ñu ngi séntu luwaa pour naka ñu def dara jëmale ko naka si ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef googu.
Baba Haidara moom mu doon doom ci ndéem si Yàlla Deyda Hydara, moom mi nga xam ne naka bokk na si nit ñoo xam ne naka ñoo yóbbu waa ji ci ëttu àtteekaay bi. Si jamono ji naka moom mu ne mu ngi fàttaliku papaam liggéey gu rafet goo xam ne naka boobu la daan def, te naka papaam doon na koo xam ne naka dafa jaay bakkanam pour dàqalu lu aju naka ci mbirum njuuj njaaj ak it ñaawteef bu ñëwee ci biir réewu Gambia bi. Mu ne looloo sababu naka ñu faat ko ci weerub décembre 16 fan, mu xewoon naka si atum 2004. Ami Silla moom mu doon doom bu jigéen si Ousmane Silla. Ousmane naka doonoon koo xam ne mu ngi doon liggéey ci wàllub àtte gi, mu bokkoon naka ci mbootaayu Gambia Bar Association bi. Moom it mu ngi wax ne naka ki nga xam ne mooy Ousmane si jamono ji naka moom dafa dawoon mu rëcc naka ñi nga xam ne ñooy jongula si faat goo xam ne naka boobu lañ ko ko naroon a def ci atum 2003, te naka am na lu toll si 20 at dëggaatu tànkam naka bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi. Si jamono ji naka njabootam gi ñoom naka ñu ngi dem ci ëttu àttekaay bi pour gis ne naka luwaa taxawu nañ seen papa ji. Ci matuwaay googu banxaas bu ñu naan Truth, Reconciliation and Reparation Commission, mu doon kuréelu TRRC bi, ñoom naka report goo xam ne génne nañ ko, ñu ngi joxoñ baaraam jiitub réew bu fi newoon di ex-président Yahya Jammeh ak it ñi nga xam ne naka ñoo daan liggéey ci wàllub jongula si ne ñii yàq nañ lu aju ci wàllub àq ak yelleef fi doomi aadama. Te yi naka tuuma nañ leen ne ki nga xam ne naka mooy Bai Lowe moom moo daan dawal moto bi si jamono joo xam ne tamit ñu ngi doon faat naka lu toll si 59 ndaw yoo xam ne naka ñu ngi bàyyee ko woon ci dëkk Afrique sowu jant yu bokkul, ñu doon demee naka ca baag wee bi si jamono 2005. Yàlla def naka seenu gaal gi teeru ci biir réewu Gambia bi. Fatoumata Sandeng moom it mu doon naka doom si Solo Sandeng. Solo naka doon koo xam ne moom it faatoon nañ ko ginnaaw ba ñu génnoon naka di ñaxtu ci atum 2016, di jaxtu naka lu aju ci yelleefi doomi aadama yi te ñu faatoon leen, moom ak ñeneen ñoo xam ne naka ñoo génnoon di ñaxtu, am si ñoo xam ne naka dañ leen tëj, Yàlla def naka ñu far leen a génnee. Si jamono ji naka seenub doom yi ñu ngi dem naka ci ëttu àttekaay bi pour gis naka luwaa taxawu nañ seenu papa yi. Ci àtte goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di def si dëkkub Germany bi fii ba si atub 2023, am nañ yaakaar ne naka àtte gi dina continuer. Bu fekkee ne naka ku ñu tuuma gis nañ ne naka luñ ko tuuma moom moo ko def, bu boobaa naka moom am nañ yaakaar ne dina tëdd naka si kasob Germany bi si ngirub dundam. Waaye naka si jamono ji àtte gi naka ñu ngi koo def parenguñ, te naka ñu ngi koo defee si Supreme Court bu nekk sa dëkkub German gi. Bai Lowe naka police ub Germany gi naka téye nañ ko depuis si weeru March atum 2021, ñu ngi ko tëral naka ci kaso gi depuis boobu. Matuwaay bi naka ñu jël ko pour gis ne teg nañ ko benn place ba ñu pare naka àtte gu ñu nekk di def jëmale ko ci baaraami tuuma yuñ ko joxoñ. Banxaas bi saytu wàllu sànni kàtta gi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi, ñoom naka ñoo am ndaje jaarale ko seen diggante ak QTV. Matuwaay bi ñu jël ko rek pour xamal askan wi ci taxawaay goo xam ne naka boobu la ñu toll, jëmale ko naka ci sànni kàtta gu ñu fas yéene def muy by election bi. Ñu ne naka sànni kàtta gi ñu ngi ko fas yéene def ci tund fi nga xam ne naka mooy Kanifing Municipality bi ak itamit sa diwaanu West Coast Region bi. Matuwaay boo xam ne naka kuréel gi jël nañ ko pour def naka by election ñëw na naka ginnaaw ba ñenn ñu nekk di liggéey ci banxaas boobu ba ñu tekkee naka seenum ndombo tànk pour bokk naka ci sànni kàtta pencub réew mi. Ci matuwaay googu nag kilifa yi nekk ci banxaasub IEC bi ñu ne ci am na ci yenn place yoo xam ne naka amuñ nit yoo xam ne ñoo fa nekk di liggéey, te naka looloo tax naka ñu bëgg a def ab by election pour gis naka tànn nañ nit ñooñu. Te naka ci place yi ñoo def naka by election bi mooy Bundung Six Junction, London Corner Ward ak Kanifing Administrative Area, ñu dem naka sa Sanyang, Marakisa Ward ak tamit Brikama Administrative Area. Si matuwaay boobu naka ku ñu naan Mama Kanka moom mu doon IEC seen communication officer bi, maanaam moo yore wàllu jàkkalante gi, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax na ne naka mbirum nomination googu nañ ko commencé naka 25 dem ba si fu 29 si weeru april ci atum 2022 bi ñu nekk. Te ñu ne naka nomination bi nañ ko commencé naka 8 waxtu ci suba dem ba 4 waxtu ci ngoon. Képp koo xam ne rek bëgg nga bokk ci sànni kàtta googu, na nga dem naka nga register ci bés yi nii. Te ñu ne naka seen registration bi nañ ko def naka ci IEC Regional Office bu nekk sa Kanifing ak Brikama. Ginnaaw ba ñu bàyyeekoo ci loolu, ñu ne suñu defee naka nomination bi ba pare, campagne bi naka nañ ko commencé 2 fan ci weeru mai atum 2022, ñu ndar keppal ko naka 12 si weeru mai atum 2022. Ñu ne naka 13 si weeru mai atum 2022 bi ci la ñoo def naka li nga xam ne mooy nekk naka cooling period bi. 14 si weeru mai mooy nekk naka bésub sànni kàtta gi. IEC bi si jamono ji naka ñu ne ñoom ñu ngi préparé pour gis naka sànni kàtta bi dina jaar yoon, du am benn njuuj njaaj. Tamit naka lépp loo xam ne rek ñu ngi ko def nañ ko àndale ak luwa, jëmale ko naka ci sànni kàtta by election bu war a am naka si ñeenti tund yu nekk ci biir réewu Gambia bi. Ñu ne naka lii naka ñu ngi ko àndale ak luwa bu nguur gu ndaw gi, liggéey goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di def pour gis ne tànn nañu ees naka yuy toog ci toogu yoo xam ne naka ñoo handicap si jamono ji. Te ñu ne naka matuwaay yu ñu nekk di xool ci mbirum nomination bi mooy ne naka candidate bi dafa war a nekk doomi réewi Gambia, te moom naka war na moo nekk koo xam ne naka dafay am luy war a toll si 75 signatory, maanaam signé yoo xam ne naka ci tund bu mu nekk ay nit ñooñu ñoo ko signé.
Ñu continuer di wax ne tamit candidate bi naka war na moo fay li war a toll si 1250 ci koppar, te it war na moo doon koo xam ne naka ci tund boobu la bokkoo. Ñu ne naka bu fekkee ne am nga lii, yow naka di nga am buntu pour bokk naka ci sànni kàtta gi. Pamakan Ka doon naka IEC ku yore seen wàllu jokkalante bi, ba tey rek mu continuer di wax ne bu fekkee ne naka candidate bi bëgg na naka ñu delloo ko xaalisam gi, am na naka sarta yu ci topp. Ba tey rek mu continuer di wax ne bu fekkee ne candidate bi naka dañ dàqalu kayitam gi, maanaam nanguwuñ pour naka mu bokk ci sànni karta bi, bu boobaa kooku naka nañ ko delloo li nga xam ne naka mooy xaalisam gi. Mu ne bu fekkee ne naka candidate bi moom la neex pour naka bu bokk ci mbirum sànni karta gi, kooku naka bu boobaa duñ ko mën a delloo naka koppar gi yëpp, xaaj gi naka lañ koy delloo wala sax dafa am si pourcentage goo xam ne naka boobu lañ koy delloo. Pamakan Ka mu ne naka mu ngi ñaax nit ñi pour naka ñu génn bokk naka ci sànni karta bi si ñeenti tund yoo xam ne naka ñoo fi nekk, te lii naka mu ngi war a xew 14 si weeru mai, te naka élection bi dañ koy def naka ci seen wàllub council bi. Ñu ne naka ñi nga xam ne ñooñu la ñoo tànn doon nañ nit ñoo xam ne naka ñoom ñooy isi ab yokkute bu ñëwee naka ci wàllub dëkkuwaay, ndax ñoom ñooy doon ñoo xam ne naka ñoom ñooy lëkkaloo ak askan woo xam ne naka ñoo nekk ci tund gi. Matuwaay bi ñu ne mbir la goo xam ne naka ab yokkute la moo ci dëkkuwaay gi ak itamit bu ñëwee naka ci biir réewu Gambia bi. Kilifa yu nekk di liggéey ci wàllu wér-gu-yaram bi, ginnaaw ba ñu paree naka seen polio vaccine gu ñu nekkoon di def ci biir réewu Gambia bi, ki nga xam ne naka moo fi teewal banxaas bi seetu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir àddina si, mi wuyoo ci docteur Desta Teroni, moom naka am na waxtaan ak QTV pour xamal askan wi jaar-jaar yoo xam ne naka def nañ ko si jamono vaccine bi ak tamit yokkute goo xam ne naka am nañ ko ci seen wàllu liggéey bi. Banxaas bi seetu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir àddina si, ku leen teewal ci biir réewu Gambia bi muy wuyoo ci docteur Desta Teroni, moom naka ci waxtaan goo xam ne am na ko QTV, mu ngi xamal ne matuwaay goo xam ne naka boobu lañ nekk di jël jëmale ko ci wàllu vaccine bi ak itamit yokkute gu ñu nekk di am. Bu ñëwee naka si national vaccine campaign goo xam ne naka ñu ngi ko def ci biir réewu Gambia bi di péngu xale yi pour aar leen si jàngoro polio bi, ñu ngi ko commencé si weeru august, te ñu ne ñaari façon polio naka la ñu gis ci biir réewu Gambia bi, ginnaaw naka ba ñu jëlee ab sample jëmale ko naka ci nit ñoo xam ne ñoo ko am. Ñu ne benn bi naka ñu ngi ko gisee sa diwaanu Banjul bi, beneen bi naka ñu ngi ko gisee sa diwaanu Kootu gi. Lii naka mu ngi bàyyeekoo ci ministre bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi. Ñu ne matuwaay googu naka tax na ñoom naka ñu jël ab sarta pour gis saafaraal nañ ko, mu tax naka ñuy péngu xale yoo xam ne naka ñoo toll si 5 at dem ci suuf pour aar leen si jàngoro ji. Docteur Desta Teroni moom mu teewal fa naka banxaas bi seeti wàllu wér-gu-yaram bi bu ñëwee ci biir àddina si, moom wax na ne péngu goo xam ne naka ñu ngi ko def xale pour gis ne naka aar nañ leen si jàngoro polio bi si jamono ji naka daanaka ñu ngi ko ndar keppal, te naka éene gu ñu amoon mottali nañ ko. Mu ne naka ñu bari péngu nañ leen, surtout ma naka bu ñëwee ci nit ñoo xam ne naka ñoo dëkkee ca kaw ga. Mu continué di wax ne lii naka yokkute rek lañ ci nekk di gis. Mu ne depuis si atum 2020 mbootaay bi seetu wàllu wér-gu-yaram bi bu ñëwee ci biir àddina si, ñoom ñu ngi taxaw naka pour gis ne dëkk yu nekk ci biir Afrika génnee nañ leen naka si jàngoro polio bi. Mu ne depuis si atum 1996 Africa Head of State bi, mooy kilifa yoo xam ne naka ñoom ñoo jiite dëkkub Afrique bi, dajaloo woon nañ naka pour waxtaanee lu aju naka ci jàngoro polio bi. Tamit lii lëkkaloo nañ ci ab mbootaay yoo xam ne naka ñoo ko nekk di xeex bu ñëwee ci biir àddina si, ñu lëkkaloo si ak yeneen mbootaay yu dooleel jàmm, lëkkaloo si naka ak dëkkub Cameroun bi pour xeex naka jàngoro ji. Ñu ne ndax naka dañu gis ne jàngoro polio bi dafa lafañ lool li war a toll si 75,000 xale yu nekk naka si biir Afrique, te lii naka dafay doon at mu nekk. Ñu ne naka jàngoro polio bi su la jàppee lu ci gën a bari naka daf la dee lafañ loo wala sax mu faat sa bakkan, te lii naka xale gu toll si 5 at wàcc si suuf ñoom ñoo ko dee gën a dund bu ñëwee naka ci dëkk yu nekk ci biir Afrique. Ñu ne si gën a bari naka daf la dee faat ndax naka sa nokkeekaay bi la dee téye, te yi naka dang di am jafe-jafe pour naka nga nokki. Looloo taxoon naka ñu jël matuwaay bi pour péngu xale yi ngir aar leen naka si jàngoro polio bi. Jaaykat yi naka si jamono ji ñu ngi ŋawti ŋawti ne wanteer gi naka ci koriteeru ren bi dañ koy yéex a commencé. Ñu joxoñ baaraam naka kilifa yoo xam ne ñoo nekk di saytu wàllu marché bi te ñu nekk di liggéey ci banxaasub Kanifing municipality bi. Ci matuwaay googu naka QTV ñoom am nañu waxtaan ak ki nga xam ne naka mooy market manager bi muy wuyoo ci Modou E Ndiaye, moom naka gaaral na kàddoom jëmale ko naka ci mbiru wanteer goo xam ne naka moo nekk di dox ci marché Serekunda gi ak di yeneen i marché yu nekk sa Kanifing municipality bi. Ëmbale wuñ ne si jamono ji naka jullit yaa ngi waajal korite gi, mu tax naka jaaykat yu bari ñu wàññi naka seenum njëg yi, te naka boo demee ci marché yi di nga gis ne naka commencé nañ wanteer yi yoo xam ne naka dañ ko dee def at mu jot bu fekkee ne naka ñu ngi waajal ab feet. Ci njeexantalu weeru koor gi ñu nekk naka marché yi commencé nañ naka di wanteer, mu tax naka lu toll si ay junne nit ñoo dee génne naka pour dem jëndi ngir am naka yëre julli wala sax jëndal seenub doom yi. Ñi nga xam ne naka ñoom ñoo ubbi seenub buntu njula yi, ñoom naka ñu ngi oo seenub xarit yi ak seenub àndandoo yi pour naka ñu ñoo jënd ci ñoom. Tamit naka ñu ngi koy àndale ak ambiance. Boo demee naka ci marché Serekunda bi mu bokk naka si Kanifing Municipal Council bi, ñu bari naka si jamono ji muy jaaykat yi amuñu naka place bu ñu toog, mu tax naka ñenn ñi def naka seenum njulay ci biir paan wala sax téye ko di wër ak moom pour gis naka am nañ jartema. Ñoo xam ne ñoom ñoo am bitig yi ci marché Serekunda bi ñu ngi joxañ KMC ne dañu war a génnee naka ñuy jaay si mbedd bi ndax ñu mit naka ñu mën a am jartema. Ci matuwaay googu ku ñu naan Modou A Ndiaye moom naka mu doon manager si marché KMC bi ginnaaw na gaaral kàddum wax ne naka council bi si jamono ji naka ñoom ñu ngi jël seen matuwaay pour gis naka jaay bi commencé nañ ko ci num gën a gaawee. Modou A Ndiaye ba tey rek mu continuer di wax ne seenu bureau bi ñu ngi def seen kéemti lay kàttan lëkkaloo si naka ak banxaasu police bi pour gis naka ñi nga xam ne ñoo am permit ñu jaay, ñu amul permit naka duñ mën a jaay. Mu ne tamit si matuwaay googu naka ñu ngi jël taxawaay bi pour gis naka jox ne nit ñi permit. Mu continuer di wax ne naka ñu bari ñoo xam ne naka ñu ngi jaay ci marché bi gis nañ naka seen toogaay foofu. Mu ne te façon yi naka julli bu nekk dañ koy gis mënuñu ci dara. Mr Ndiaye naka mu continuer di wax ne KMC si jamono ji ñu ngi tëral naka ay sàtt pour gis naka setal nañ dëkkuwaay gi ndax naka marché bi daf dee tilim bu ñëwee naka si jamono yu mel nii. Mu ne naka mu ngi ñaax askan bi di leen xamal ne Kanifing Municipality bi si jamono ji ñu ngi lëkkaloo ak police officer yi pour gis naka taxawu nañ lu aju ci yelleefu askan wi ak itamit lu aju ci wàllu kaaraange bi. Ñu ne naka lii nañ ci taxaw ñi nga xam ne naka ñooy jaaykat yi ak itamit jëndkat yu dee ñëw naka sa boor boobu. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi, yaatale ngeen di si doon ànd ak Xadijatu Koli di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.